Mbokki Dembi Réew Mi, asalaamaaleykum. Abdou Salam Cissé la Sonkorong. Ñoo ngi leen di nuyu fii ci àllub Saalum bi, ci kaw gi. Jamono yii nag ñu ngi dugg saa si témbe ci nawet bi, waaye di leen wax Dembi Réew Mi ñu ngi leen di wax yéen ñëpp baal leen ñi àq. Yéen suñu auditeurs yi ñuy déglu fépp ci àdduna bi, ñu ngi leen di balu àq ci tabaski 2025 gi ñu jógee nii, di baal ñëpp àq. Di leen wax ne tey nag ci émission Dembi Réew Mi dinañ leen jox surprise yoo xam ne incha allahu rabbi yaakaar naa ne di ngeen kontaanati, di ngeen bég ci émission bi nga xam ne dinañ leen ko defal tey. Sunu invité yi nag surprise la, sunu caméraman dinañu topp ci kanam, ñi dem ci invité yi. Jërë ngeen jëf. Yow nekk nga ci càcc gi, victime ci at yi ñu weesu rek, ba sëñ bi, benn sëñ mu ngi naan alhamdulilah, ñooñu duñ sàcc, dañ doon jël ci li nga xam ne moom lañ soxla woon, maanaam defaloon na la ci sax ba mer moo ci meroon, nga mujjee woon ko wàññi. Yow ñu duggoon sa kër ba jël ay jur takk ci seen gémmiñ, ñëw daal mel ni lu koy foqati sa loxo. Loolee tamit loo gis ne mooy solution?
Xam nga li ma lay wax toujours mooy nit buy dem ci dëkk ka mooy àndal mu dafa yàq fa fay xam. Ndax moom bi mu ñëwee ci udd bi, dem na fi nga xam ne fi la ñuy sangee fas yi, pot bi mu tuur ndox. Xam nga même tey su ma génnoon damay jàpp ne man sama rakk moo nekk ci jur ji wala ci nay wala ci fas. Ndeke boobu mu ngi xool xari, jàpp leen, takk seen i gémmiñ ba xari du yëngatu. Mu lënkale leen ci benn buum, da leen ñoddi na ci urmal bi. Léegi nag comme xaj bi ci buntu kër gi moom mu ngi boow, ñu ubbi buntu kër gi, boobu benn bunt bi dafa yàqu, benn porte bi, deux porte bi. Ñu ubbi ko ba mu sës, ñu bàyyi ko noonu. Keneen ki mu ngi ci ron mango te keroog guddi day lëndëm.
Yéen it xeew xubu leen ko ndax mbaami.
Ub nañ ko. Mais boo ko ubbee yekket sëpp la.
Waaw.
Léegi la maanaam fa yàqu, fa am ayib. Waaye yekket sëpp la la ko jël taw ko ci miir bi. Léegi nag bi mu indee xar yi ba tolloog robinet bi, maa jóg na ko koo kan la. Ba nag ñu ne téppe daw. Man maa ngi taxaw ci tala bi naan jàppal, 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 jàppal. Ñu mel ni mbaam yoo dagg ci àll bi.
Ana booba xare?
Ba nañ xari sàcc kii kan la lay bañ di.
Waaw.
Ba ma ne kii kan la rek, ñoom boobu lañ ba xare rek départ.
Booba lañ fëx.
Waaw, léegi nag bi ma ko annoncé, am kenn ku ne ñooñu duñ ay sàcc. Bañ mënta muñ ca ñàkk pexe jóg. Waaye léegi ki mënta muñ ca ñàkk pexe jóg, bu dajee sa magasin ndax fa nga koy ba?
Déedéet.
Lu tax caméra de surveillance ngay ko def? Lu tax ngay fay gardien ci marché? Kon li moom day sàcc la ka ma doon wax loolu. Ndax nit Ki ma doon wax ne ma loolu bu leen ko waroon nga leen suturaal, jox leen seen kaale ak seen bari, waroo ko ne yëgle.
Maanaam ki la doon wax lan?
Kooku ndey sàcc la.
Sëñ bi.
Waaye yow sëriñ kasaara ban sëriñ?
Waaw.
Sëriñ kay du yàqal aw askanam wala du sëriñ du xëy aw askanam lu bon. Waaye moom foo ne daal leen mooy tiim ñi ne ci àll bi tekkiwuñ dara. Te ñoo ko mën gën ko. Looloo tax.
La ilaha illallah. Ay bii émission tey, émission bi tey yàgg nañu gis émission bu ne, waaye bii moom tey ñu ngi ko soog a gis. Rek ci sa mbokkum taalibe bi Modou Maram, ndax yéen a bokk sëriñ. Modou ah.
Taalibe kan?
Maa ngi ñëw de, def leen ndànk.
Mooy sëriñ ka ngay wax.
Waa dama ne yéen ñaar yéen a bokk sëriñ.
Sëriñu kan? Sëriñ buñ bokk.
Léegi Modou Maram, ñu ngi lay nuyu ci Sekay Mor. Modou, ñuy waxtaan rek ci mbay meeg nawet gi. Yow tamit bi nga gëstoo ci Kaymoor gi nga dëkkee, département bu Nioro bi, fu jiw wi toll ci liñ la jox ci xibaar?
Waaw, li ñuy jox ci xibaar nag, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñuy seetaan ci biir ak bitim réew, di kontaanee démb réew mi ci liggéeyam ak ci teem ak ci ni ko nit ñi da safoo. Li ma xam ci jiw yi mooy que ne ñun ci diwaanu Kaymoor am na gerte goo xam ne taaraaloon nañ ko wala tànn nañ ko ba def ko ci hangar, waaye fi mu ne nii yëg naa ne ñu ngi koy jël di ko yóbbu ci beneen zone. Waaye fii ñu ne ñun joxaguñu benn doom boo xam ne mën nañ ci rënd bi baase wala def ci mbiri mbaxal bu ne.
Te fii lañ koy tibbee yóbbu.
Fii lañ koy tibbee yóbbu ko.
Modou, loolu du catastrophe?
Waaw, bu dee catastrophe it, catastrophe bi li koy def mooy ne.
Te ñun soxla nañ ko.
Waaw, li koy def mooy ne baykat rek nga gis loo xamante ni ngay bay ba pare ëpp, def ko ci say xandi wala def ko ci say saako wala def ko ci say néeg. Ñu ñëw ba am bay daam mi leen ne loolu nangam laa la jëndee.
Déggu ba leen. Maanaam bay ba teg.
Moo bay ba pare ngat wala bojj ba pare sol. Dikk kenn jógee ci àll ba, client bu ko bëgg, war ko yittewoo na nangam laa ko jëndee.
Surtout.
Loolu baykat rek la. Amul benn bagage boo xam ne da nga koy teg du yàlla dëggal prix ba ni li laa ko jëndee. Kon baykat yi dañ leen war a favoriser. Gis nga mbay bu doxut, am réew du dox. Baykat yi nañ leen jox ñi nga xam ne ñoo baykat yi, ñu séddale li ñooy bayee. Nañ jox ñi nga xam ne ñoo baykat yi, ñu de sàdduwaat lu mbay mi. Waaye nit koo xam ne xàmmee la tondoxo, xàmmee la xaraaxër, xàmmee la luppa luppu, ñu jiit la nga yaar a jiite baykat yi, costume kilim, lekk libara ref kilo fois da wax ci nit ñi mbay, manoo wax loo sax nit ñi ca mbay.
Dëgg la.
Mbay mi li koy tardé lépp lii ci la ne. Su fekkoon ne gox bu ne ñooy tànn seen bopp ni ñii ñoo jiite, loolu bu fawaanu tardé.
Koo toog ba ndox laa suuf, laale la jëpp saq, rat beeg lépp ak tab bi jop, gisula tigg, gisula dara, te nga yaakaar ci ñi lay jox jiw, ah, dana yàgg.
Dana yaakaaroo dana xaar, dana négadi.
Waaw, dana.
Kon daal li nga gis nii mooy ren tardement xam na.
Amatina.
Amatina.
Amatina, waaw, yàgg naa waaye amatina. Ndax fi mu ne nii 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 nii, yow suñ la joxoon ñaari bërigo gerte nga bëgg koy ji, kañ nga ko war a xolli? Xanaa fa nga ko yóbbu ci machine bi ngepparte ko.
Dana doy waar.
Dana doy waar. Yooyu yëpp ay tardement la.
Loolu bokk na ci li nga xam ne am na ci kaw gi, waaye gisagoo daal génn kër goo xam ne dugalagum nañ fa doomab gerte yii saa.
Waaw. Déedéet, gisaguma ko, ndax yii saa nga naan fekk buntu kër yi ñu def fayang tiga ji, bu ne da sol xolli di gerte yóbbu seen fas yi wala mbaa bi, waaye fi ne nii gisulu ko.
Muy lu doy waar.
Muy lu doy waar.
Ci kaw gi.
Ci kaw gi.
Bu dee ci engrais bi?
Bu dee ci engrais bi, dégg ko moom benn engrais boo xam ne ñu ngi koy joxe wala wàcc na fi, dégg guma ko. Waaw, loolu dégg guma ko.
Mu doon daal ak yéexte goo xam ne Am na ci.
goo xam ne gu mat sëkk la.
Muy lu doy waar. Kon ba léegi ñu ngi ànd ak Dembe Réew Mi nekk fii ci àll bi, comme image yi nu ngeen koy gisee nii, ñu leen koy wan nii la Dembe Réew Mi di fas ki yéene di ànd ak yéen heure bu ne, di leen bégal ak fépp foo leen nekk ci àdduna bi. Léegi ci wàllu gerte gi, tige ji, comme niñ ko waxee, ni ko Sonacos jëlee daal ngar daajoo ko, te moo du Sonacos, yaakaar naa ca jamono yi yu yàggee ba léegi mu ngi fi woon, ñi daan fàttale ko jamono jéggi raas ak yu ñu mel. Buñ ko gisee mu dellusiwaat, loolu yi ndax dina dal xel?
Dalu xel, xaju dal xel sax.
Ndax dina dal xel?
Non, dalul xel. Parce que àdduna, comme yow da ngay élevé, kon li nga war a jëfandikoo yi dafa war a élevé. Wax naa la sànq ci gannaaw ne la addu baykat rek moo mën a bay, teg mboqam ak dugubam, gerteem ak sañam ak basi lépp. Alaaji su jikk ne la ndatt 10 laa ci man. Woo xay xam nga ne loolu sottiwut. Yow Sonacos su bëggee gerte, du dem ci baykat yi jënd gerte. Mais Sonacos nu mooy ngeppeeral fi mooy ngeppeeral ba pare, ñi fi ne te Yàlla xilif leen wala tey ñu joxe leen ñu ne tey ñoo yor lenge yi. Na Sonacos lañ ko jox. Dégg naa sax ñu ne jënd nañ ay taaral yóbbu ko ci ay point de collecte.
Taaral.
Mooy point de collecte mooy papier gi nga xam ne moom la ñu xamee woon tey. Bay baaba mi dafi peese, sa baay dafi peese, keneen dafi peese, am ay boo MP. Loolu xewi nga war a mën a yor sa gerte gi, war ko mën a jaay kilo prix bu la neex ci loo xam ne sa buntu kër doo fa génn. Ñu ne ñoon nañ leen fekk da leen ko jaay. Loolu kay mooy échec bi. Nit kay kanaa boo da ñaan na sa tenteng dara fa fa newut. Gerte gi baaxut gaa, mais li fi des da xandi sax ñoom jënd nañu ko. Kon bu baaxoon fuñ jëm?
Maanaam li fi
Li fi baax da des sa xandi. Amul sax foo ko yenu jaay ko fa.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ko desal.
Waaye yow mu xam déggoo li ma la xamul foo ko jaay. Te loolu yëpp li ko waral mooy liñ jël rancé benn affaire, nit ñi nañ ko jël. Nit boo ñëwee fekk ca lan ne da nga ko jaay dimbale, waaye doo ko delloo gannaaw na ko kaay ma sampaatal la lii. Borom kët fa nga koy dimbale, waaye ko doo ko tasal këtam ba pare bu ko sampaatal keneen. Loolu boo ko defee du am kët.
Mbokki Dembe Réew Mi, ñu ngi leen di jaajëfal, di wax ne Alaaji Youssou Cissé fekk ci nañu ci plateau bi. Dame Sakho marché Dior tamit mu ngi ci plateau bi. Dinañ ci ñëw ak yéen, di wax ne émission bi ñu ngi koy tourné fii ci xàllu mbecce bi, jàpp Guy Mbapp, xulxuleen, surxu jidda. Dinañ ñëw sax ci wàllu ñàkku yeeg rëbb yeeg yu ñu mel, waaye ñi ngi ba léegi ak Alaaji Mbay. Ci njëfandu yi laay wax léegi, maa ngi koy wax nii Alaaji Mbay, càggante gi nga xam ne woy jëfandikukat yi am nañ ko ci.
Waaw, loolu li koy def mooy ne comme li Alaaji Mbay wax léegi rek, àdduna dafa changé ba nga xamante ni nit ñi, li olof naan li na këtt li na jot na koy faj. Mag ñi fa ñaan am sémmiñ yoo mag ñu da ko wax ñaalaa.
Ñaala.
Boo bëgg a gor xeer yoo mag yi nga xam ne wala la wala xiir ak yee caaju wala géejaan, yooyu la indi ma suma ñaalaa gi. Nga xam ne tey góor gi xam ne lu ñu war a gore wala lu ñu war a daane. Am nañ sémmiñ yoo xam ne fañ ko yóbbu ci àll ba, da ko gajjee diimee géejee si. Am na ñi xepp yoo xam ne suñ soxlaa as xas wala gajji mbanqaas moom la ñoo xamee. Xam ne lu ñoo wax deene xokkeekaay. Yooyu yëpp xamoon na. Waaye fi ne yooyu yëpp xamul, ndax li ko def mooy ne tey gune gi boo ko doon gajjiloo daabaa goo xamante ne nii xamut lonkal ca gannaaw, boo ko joxee bu ko dóoree sax mën naa fukk nii la pàcc ba réer. Yooyu yëpp dañ ko daan parawaar. Aw ñaalaa fañ ko daan ŋànk, defal ko ñaari baar yoo xam ne bopp bi da koy ŋànk ba nga xam ne bu dalee ci lu këpp doole it du xar. Fi nii nag boo fi yónneen gune lu ñoo goree, mën na ko fétti ci gi mu xar, mu di ko taxaw la bàyyi mu ngi. Maanaam ñun jàng lañ ne liggéey, waaye ñun xale yi xamee nii, génération bi ñu xamee nii, jàngaluñ ci kenn liggéey. Demal wuti xaalis wala demal jàngi, doo takk du bëy, doo nuyu sa moromam baay. Xamee ñetti gune ci kër ñu jógee ci xàll ba dala jëlal saako wala dafa lay fay facture te ñeme wala xëy ñu dem ruuji, kooku jàng loolu la ko liggéey. Te koo ragal gent nag doo amee kër. Ragal gent nag moo ko waxee tàggoog sa doom yi ñu génn, nga des ak Yàlla liggéey sa loolu boo liggéey bu ñëwee da nga xam ne bàyyi yaroon na leen. Fi ne loolu fa des kër yëpp loolu la ko yàq fi mu ne nii. Yow li ngay ruujloo xajoon na ci sa bopp.
Li ngay fay sarti 100 fumier xajoon na ci sa bopp. Loolu yëpp bu ko xale yi ñëwoon def, daf koy dem, mais duñ ko def. Mag ñi na fañ daan bay ba pare, bu ñu bayee ba sottal, jënd njëfandikukaay yëpp teg, bu waxtu jotee ñu dem. Am nañ simbong, xam nañ lu ne. Caméra bi ngay ngulaañ ngulaañ ba ko.
Ah.
Waaw, li ngay ngulaañ ngulaañ mën a ba ko laa wax.
Waaw.
Caméra, waaw, da nga koy ba.
Waaw, d'accord. Faa dégg loolu yëngu di. Ma da seet ndax du tudd Mala Mbaye. D'accord, comme foofu nga xam da ngay wax ci loo xam rek. Alaaji Mbay, tey buñ ne Casamance, yéen ci bay mi, gerte, mboq, dugub, lan ngeen ciy gën a bay?
Gerte ak dugub. Mboq ma sax melul noonu, ndax mboq ñu bëri dañ ko ragal ndax échec.
Lu waral loolu?
Ceeb nag ñu ngi koy bay fu ne bu baax. Waaw.
Ceeb.
Mboq échec maanaam mboq gars yi dañ naan ko xamut doole du ko bay. Xam naa suma classe moom duñ ko ñàkk a bay, waaye du doole nag. Waaye nag loolu dañuy wax rek. Ñàkk ñeme la ak ñàkk a ñeme, waaye li ëpp bëri fu ne mën naa wax ne dugub ak gerte ak ceeb sax lañ gën a bay boobu. Ndax am na ñoo xam ne ceeb moom dootuñ ko jëndati.
Ceeb moom dootuñ ko jënd.
Loolu moom teg naa ci bët. Waaw, loolu may commenté, xam naa ko.
Poudre bi yéen, poudre bi tamit, yooyu yëpp jàppandi na?
Non, poudre man Alaaji Mbay du ma poudre, man gis naa gis poudre ci sama baay.
Même tiga ji?
Man du ma gisee poudre daal. Man du ma poudre, man kay bàq bi na tooy, tool bi set, jur gi suur mbët, machine yi baax ka koy topp sawar. Loolu daal pour man muy poudre boo baax bi.
Maanaam daal na bàq bi tooy rek.
Na bàq bi tooy.
Nga dem ji.
Waaw.
Alaaji Mbay, gis nañ Casamance du ñuy bayee nag lu bëri wala fas. Yéen lan ngeen di gën a bayee, nag yi wala?
Dañuy bayee nag, dañuy bayee fas. Waaye nag mbayam fas mi nag moo gën a woy moom.
Fas yi taxut ko mu bëri.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla maa nga mel nag xamee fas, waaye nag nay faa cee gas. Te bëri na ñuy def ni man ma fas yi faa cee gas. Kon nag fas yi laa la bayee, gasee nay. Waaw, bëri na ñoo it, waxuma ne mën nañ ko topp, laa ne dañuy def comme ni may def laa bëgg a wax. Waaw, du caagan mën nañ topp mais nag ñu bëri noonu la ñuy def.
Ñu bëri.
Waaye am nañ nag, mais nag xam nga mbayam gaawut. Surtout boo amee tool ba takk bi gaawut, tekki bi gaawut, dem bi gaawut.
Yee ca xaaju yëpp fay yéex.
Waaw, Waaw.
Dem biir fay yéex. Moo tax ngeen di bayee, gis nañ tamit.
Waaye nag Saalum ñoo ko gën a fonk nag. Te it waaw, te it xam nga foofu pakk yi dañoo bëri tamit.
Dëgg la.
Nag dafa am doole.
Dëgg la.
Ci gaaw ci damu laam.
Léeg-léeg
ñu bëri loolu dañ ko ci la insister. Waaw, boo fenkee xam nga fas moom mën naa fenk rek mu taxaw.
D'accord, alaaji, kon dañuy léegi Alaaji Mbay, nawet bi ñuy génn, alhamdulilah Modou, ci Saalum ak ci réew mi yëpp xaw na des a mel comme Alaaji Mbay ni mu ko waxee. Casamance tànn na, xam nañ ne daan na gën a dox. Ren nag gouvernement bi jëloon lii nga xam ne mooy gerte gi, jox ko Sonacos ne moo ko doon jënd. Ndax alaaji, bu Yàlla defee nawetu jàmm, ndax seen xel dal na ci di jël lu ñuy mel ni traite di ko teg ci loxol Sonacos, nit ñi dafa jaay gerte?
Non, d'accord ma. Xam nga maa ngi jégalu, waxuma ci politique. Waaye damay wax li ma gëm te Yàlla tax. Gouvernement bi dañu juum ci ren ci gerte gi. Su fekkoon ne maa doon doxal ren, dañuy def gerte gi ñuk seen waaye jënd, ñu xool nan lañ ci mën a duggee. Suñ ko defoon, waaye fi ñu njëkk a essayé mooy gerte gi. Moo waral gerte gi jafe-jafe bi am. Mënoo jot réew rek directement ngay dugg ci point yëpp. Baykat benn saan lañ am mooy gerte. Léegi suñ ko baxoon sin waaye jënd, ñu xool point yi ñu ci war a duggee pour déwén. Xëy na suñ duggee mu tane, wala ñu xool bàyyi 2 at ba 3 at. Xam ni ñee da deferaale. Waaye tëb rek ñëw rek jamaax ne jël nañ ko. Moo waral baykat yi am problème bi ñu am. Man nag su fekkoon ne man la, waxuma la déwén. Waaye déwén ak déwén jéeg ak déwén naa si ji sax duñ ci dugg, 5 at yi ci kanam nañ ko bàyyi.
Dañuy nekk di observer quoi.
Waaw, nañ bàyyi.
Di jàngat.
Dana xool, parce que loo mën a gis nag, loo xam-xam-xam ne xam na loo xamut. Loo mën man it xam na loo mënut. La nga mënut nag soo ci duggee daanaka problème rek mooy indi. Loolu man naka jekk loolu laa mos a wax, yàgg naa ko dina dama leen ne xaw ma mun nañu réussir lépp, waaye gerte gi moom réussir nga te duñ ko mën a réussir, ndax heure bi ñu ciy dugg gerte moo di noonu. Te loo xam ne réew mi yëpp moom lañ yaakaar di ko def, nga tëb rek ne na nga taxawal lépp mu normal, te da nga fekkoon mu yàqu yaxeet. Loolu boo ko bëgg a defar te daanaka xam ne ñooy lor ñi la lor nag kenn jiitu ci baykat yi.
D'accord, da nga gis ne loolu daal du lu gën.
Gënut.
Te nañ ko fi jëlee daal nu mu gën a gaawee.
Gën bi la ñëw sax bëgguma ñu duggaat ci. Ci gàttal.
Waxee mu ne bul ko jël ci man. Yaakaar kay jullit moom la koy def. Kéba yooyu yëpp la ko def, ngeen topp ko naan ko Kéba sëriñ laak tafsir laak.
Nan ngeen gis Loolu yëpp mu ngi ci moom.
imaam laak lu ne nga wax.
Léegi nan ngeen gis ne buñ ko defoon maslaa dina am ci seen diggante?
Li ñuy maslaa daal lenn rek la. Li nga xam ne nit ñi fañ koy dëgg man mu de yaakaar Kéba na ci génne làmmiñ.
Déet Alaaji Mbay, nu ngeen di génneeloo Kéba ci làmmiñam loo xam ne moom ci la bokk? Kéba bu dul bay tamit doomi baykat la.
Waaw, ma ne Kéba fay dof dof lu waaye dofut. Xam nga li tax Suma mbayam noor bi ma ko commencé, woon na ma ñaari yoon, su ko tuddee ma coupé ko, loolu du ko génne. Kon deful fay dof dof lu.
Lu tax?
Xam na ci lu ma ko wax loo xam ne du la ko wax mukk.
Lu tax nga koy coupé?
Du la ko wax de, du ngeen ko dégg mukk. Te du ma ko wax te moom du ko wax. Fay coupé rek ne waa xaaral ma kii. Doo nga booba du ngeen ko dégg. Xam na yu ma xoo yoo xam ne xam nga boo ko xasee la yoon na ma fi yow. Noonu naa ko parce que man gëm naa ne làmmiñam wi baaxut.
Baaxut itam de.
Mosu ci tudd.
Làmmiñam wi dara newu ci.
Baaxut de, lu mu wax
Ah waaw, yow de gëmula ko. Dégg nga, xam nga yow ci naafiq yoo mag yi nga bokk. Dégg nga li kii yow Kéba boo ne mooy sa Saalum, Kéba ko defee Saalum fa ngay defee, fa nga fay dem. Foo demul noo koy deferee?
Kéba dana da ñëw Saalum.
Kéba xamul lu xew Saalum.
Kéba dana da ñëw Saalum.
Yónnee wut.
Dana da ñëw.
Yàlla ci Yàlla musal loolu moom.
ñaare xew.
Ak seen siyaara baay bi.
Jeex na.
Seen siyaara baay bi microcentral moo ko yore fa jaay mos.
Jeex na.
Ah.
Seen siyaara bay bi lay ñëw ak dëj. Seen siyaara bay fa jaay mos dara. Ndax lettre yi mooy joxe microcentral moo ko moo koy jël. Ñaar yi la Kéba ñëw Saalum.
Kéba Saalum bu doon seppi.
Yaa moom.
Ca ña Kéba ñoo moo seppi, Kéba ci lay bokk.
Mën nañ koy seppi.
Bu dee ñaar, Kéba bu dul benn, ñaareel ba ci lay bokk.
Ak njëriñ li Kéba xamal
Waaw, li nga gis ne la Kéba xamal, déedéet, njëriñ li ngay wax yow ne la Kéba xamal bokkul ak li Kéba xamal.
Démbi réew mi nu leen Kéba di jëriñ.
Waaw d'accord, man ngoyaan Ngoyaan nangu naa ko, gis nga nit mënoo koy
Xam nga gëm naa ne démb réew mi nañ la baal, waaye fañ bëri ñoo xam ne fañ mel ni Mame Birane si na waaw xaw kii parce que la ñuy wax gëmu ci dara dara dara.
Alaaji Babali ku gëm Kéba.
La ñuy wax.
Eh, xaraam ni sàngara.
Omar Cissé kër Jibel si La may wax ak la may def.
Xaraam ni sàngara. Amut, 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 loolu kenn gëmu ci Kéba Diagne.
Yow mii léeg-léeg nga
Kéba Diagne taxaw naa fii ci doju mbecc wi filmé ko na bopp bii de mën na def lu ne. Kéba na ma foo fara tàkk ndax du fi ne jaane yooyu.
Balaa la su mu tàkk.
Ci suba ga la barki alquran doji tàkk ba guy Alaaji bokk na ñu koy fay. Kéba taxaw ne fii na ma seen mboleat bi fa gëj a xasew medd ñu jógee ci fas yeeg mbaam yi yëpp da dee feebar boo xam ne roofo bi boobu la ma ñoo baax la.
Lu Saalum ñàkk Kéba Diagne leen ko xañ.
Yaa baaxul Abdou Kéba baaxul.
Kéba Ey Kéba gaaf gi faa gaaf.
Dew. Waaw, la ma ñu baaxul.
Kéba lu mu tudd mu yàqu.
Ndeysaan waxi ah wax dëgg.
Barki Maolana Cheikh Ibrahima, man dew moon, man dew moon ci Pikine de.
Ngeen
Man Pikine la ma foofu jënd dàll laa demoon, Maam Birane jënd ko ñaari péeri dàll Yokku ci la mu yore 3000 la ko Maam Birane jaayee dàll mii la ko jaayee.
Dame Sakho kaay ci question yi. Nga ne
Teral ne lu ñu teralee.
Yéen ne Kéba teral na leen Pikine.
Déet, man dew moon.
Ngénteem.
Man dew ma Pikine ba tey Pikine
Ah kon yow fekkee wala ko woon.
Yow demoon.
Li ma ke dew.
Man dew Man dew moon.
ke duma fa dem.
Toog leen.
Man dew moon.
Ah Modou Sakho, Youssou, gaa yaa ngi nii ñoom daal fi mu ne nii Sakho jékki leen, kaa leen jékki, wut leen ci jël leen ci dàtt ji. Dañuy ñëw ci lu def waxu lu ay di jàmbat. Modou Maram ñi génnee ci tabaski, dinañ ci ñëw ak Alaaji Mbay ci côté Kolda bi mu nekkee. Waaye Modou Maram, tabaski de bu jotaan ku nekk sa baay fa daan génnee xar rek ca xurmbal ba lu ci hëpp te bëri. Yow tamit sa soxna yi ku ci xeew aw bëy loo desal ci ñam jox ko, nga ñëw jox ko bëyoo ba mu mat a tabaski. Waaye fi mu ne Modou, li ñu gis mooy tabaski bu jotee li nga yoroon la ñuy ñëw jël ko, mbaa ñi jël sa bakkan maara deytaali. Yow doo ñemee yar, boo demee da jënd it yëfi cher lool ba gis nañ li xew ren ci dara li. Modou, càcc googee mbiru jëfi yàqu yàqu njur yooyee di am ci réew mi, loo ciy wax?
Waaw, li ma ciy wax Abdou leen rek la. Man damay wax ne nit ki lim xam ba teg ko ci këram, lu mu jaral saay-saay na la ko jaral yow ma ko moom. Ndax wutee gën a jafe fu sàmm ko. Li tax ma wax loolu nag mooy ne am xaram jafal ci kët da nga ko dégg diw dee lekkaane ne sama xaaf ma li mën nga koy tabaski, wala suma tàppaango wala mën nga koy tabaski, wala di xew nga dem yëgli ji ceet ñu xewi tàppaango jox la, wala ab sikket. Yooyu nag boo gisee mu jeex moo da ni nit ñi fi ne waxi ngelaw lañ dàq nga ci liñ xamee.
Maanaam
toog ci roon kaas yaay yi di werante politique loolu du dara, wala da werante loo xamul ci benn wax te mënoon na fay sa bëy yu weer 30 dërëm wala weer 60 dërëm. Bu naan see nga xam, bu jof see nga xam, bu jof see nga seeti sàmm ba la ko joxoon. Dafa gën a xenu maanaam ba bay xeewi ko, ñeneen da ko jëriñoo. Ñun suñ jëmmi bopp ñoo fas suut xéene xamee li nga xamante ni tey la ñu Yàlla jox. Xamee say wenn naw yi da ko topp boo léegi nga am ca ñaari nag. Waa xamee nag sànni ko, xamee bëy sànni ko, xamee xar sànni ko. Bu génnee nga xam Alaaji Mbay welo sëriñ bu ne nga taxaw maa man mu naan la mu ngi ci penku beeg sa mbokk meeg nangam doo ko gis. Li ñu xam nañ ko doon ngëp te di dimbalante. Ñaare ba tegu ci ñi nga xam ne ñoo ne ci taax yi, seen jabar yi ne fi, seen mbokk yi ne fi, te li ñoo xam lépp bëri ñu doon investir ci fi ñu dëkk. Nañ wut comité boo xam ne vigilant la, boo xamante ni guddi dimbali leen ci ay jumtukaay. Dafay weer ñu xam lu ñàngaayee ñu doon wattu dëkk ba. Man daal loolu laa ci xam.
Kon daal da nga gis na càcc gi ak seetaan daf ci am.
Ak seetaan moo ci am. Ndax fi ni nii li tax maanaam moo ak seetaan moo ci am. Ñaari nit ñooy ñi ñëw ci dëkk ngar daa ji dëkk ba ñëpp na yarang ñu xeewi bayee takk saret nga xëy da kuuti ba naan ca rang-rang balaa ko gëj a giseen mu ngi xenu fii ak mu ngi xenu faa. Boo xamoon ñeenti waxambaane yoo xam ne te takku nañ, amee seeni lamp da jay jay ci dëkk bi, saay saay du fa ñeme. Loolu nañ ko ba xel. Te loolu ñi koy dimbalante mooy ñi nga xamante ni ñu ngi ci àll bi tey. Tey bu weer dee nga mën leen xoo téléphone ñu mën laa dugal 400 wala 200. Nga jox ko ña fa ne ñu ne jënd ataaya da ci yàngaa.
Boo liggéey dañ mën a yaraat fan.
Léeg-léeg ñi gis sàmba yu xoolu gu taxaw ca gannaaw de, Moodu.
Waaw.
Fi nga toog yëpp ñu jaaree ca gannaaw.
Waaw, sàmba yu xoolu gu taxaw ca gannaaw. Fay fekk fa nga xam rakk joo xam ne fa gayax nanguut a def dara. Bu ngeen demee lu mu tënku ko yitu ko keneen. Waaye ku fa dëkkul bëgg ko faa yàq, te xam ne fii ñu ngi fay wut, doo ko def.
Nga ne dafa fekk?
Dafa fekk ne nga xam rakk joo gayax wala mbokk moo gayax mu ne ca kër ga. Tënku ko wéyee la ko feneen. Waaye yow mi nga xamante ni dëkku la fa, xam ne kii mu nga ca këram, boo xàqarmee ko mu daw, kooku na nga wëqandeku. Loolu doo ko ñeme.
Ah, léeg-léeg ñi gis ci guddi kat ñu ci songu ba bi ci mujj sax ci Koungheul ba faat bakkanam.
Waaw, xam nga loolu attaque la. Xam nga nit koo xam ne tey xamul lu xetu kel. Ni attaque ma ak jaase ak fetal. Falaay bayee la nga xam la ma xamee. Ndax bakkan nag moo ëpp xalal. Ndax bakkan bu jeexee, jeex na. Xalal nag mën nga koo sàkku jaat. Loolu moom, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi, loolu lañ ko wax. Waaye ñun ñi nga xam ne fa ngay wëttu moom, nit bu la fekkee war laa attaqué ci loo xam ne borom xet du xeex ak borom fetal. Loolu la wolof wax. Loolu moom bakkan moom du xem ak xalal mukk, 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 mukk.
Muy lu doy waar.
Muy lu doy waar.
Léegi ñi may dama leen di jël yéen ñaar ñëpp, ñi wax rek ci ki nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn du natable jëfam ci deet.
Waaw. Kenn du natable.
Kenn du natable jëfam ci réew mi.
Waaw, comme nan?
Kenn du natable bëgg-bëggam ci réew mi.
Waaw.
Ndax jàmbaar la. Heure bu nekk it muy not ñotee ngir di xamle kaw gi, di leen xelalant, ñiy xelalante it ci wàllu dundin wi, nekki ne askan wi, ba ci nawet beeg yi ñu mel, di seen sëriñ di Tafsir Imam Alaaji Keba Diagne. Moodu Maram nekk nii ci sa Kaymoor, borom hôpital bi mu ko noonu yàlla nga bëri malab. Kii di papa Alaaji Mbay Casamance, sanc Madi Mbay. Moodu, lan ngeen di wax sëriñ Tafsir Imam Alaaji Keba Diagne?
Waaw, Keba, li ma ci wax, li nga wax ne bëgg na ak di tegtale, loolu sikk nekkut ca. Ndax jógee na Saalum, mais gentalu Saalum ca seen aada. La tax gentalu ko mooy aadaay Saalum jëm nga xamee ca Pikine. Moo tax ñu ko mën da tànk, moo tax ñu da ko jox yalwaan, moo tax ñu da ko def star. Loolu moom nangul naa ko ko.
Ku koy tànk?
Taalibe yi ak ñi ko xam.
Comme yéen?
Déedéet. Man Keba du ma ko tànk mukk. Déedéet, moom xamul taalibe. Wala boog ñun duñu ay taalibeem. Moom par rapport.
Comme taalibe.
Comme yow nangu, yow comme nangu nga ne sëriñ la. Yow Keba xam-xamam bi lan nga ci ngar daajoo yow? Ci loo xam ne yow jëfandikoo nga ko. Xam nga nangu la ko.
Keba nee na golo yi ak mbaam xàll yi.
Waaw, Keba.
Li ñuy lekk yàquñ, ñoo ko moom.
Keba jikkoy saatu laa.
Yàquñ, dañoo jël liñ moom, loolu kay
ngar daajoo naa ko. Looy def ci sa ndodd li waaye bëggu la mu fees la. Loolu la Keba xamee. Keba gannaaw moom mbaam xàll yi golo yi yàquñ. Comme yàquñ nag moom, na fop golo yeeg mbaam xàll yi wala mu dem pàkk ñoo ko la ko baax. Indi leen seen dëkk la ñu xolañ seen tinga jaag seen pataas ja.
Waa léegi yow, yéen ñaar ñëpp laa koy laaj, Alaaji Mbay. Lu tax Keba ñàkk kersa gi ngeen koy jaay naqari deret gi?
Waaw.
Lan moo leen dal ba ngeen koy jaay naqari deret googu? Lan la leen Keba def?
Déedéet.
Lu tax Keba ñàkk kersa moom it da wax li mooy wax.
Ok, très bien.
Wax joo bon ji mooy wax.
Waaw.
Loolu wax ñàkk kersa, ndax ku ko dégg dat gémmiñ soo ko xamulee. Yow moom lépp lu ñu nit ñi bëgg rek safaan ba loolu la xam, loolu lay wax.
Mu ne
yow yaa ngi wax Saalum. Mais Keba bu doon moom rek Saalum moom dootuñ ko tudd. Ndax moom Keba lu mu def Saalum wala lu mu xam Saalum wala lu mu jëriñ Saalum. Ah, seetaan rek.
Keba bind téere mbay jox Saalum.
Waaw, déedéet.
Ma tegal la ci ne, Alaaji Mbay, ma tegal la ci ne téere mbay boobu moom Abdou mii da ko wax. Bu ko présenté woon njëkk ji tey du fi fanaan.
Dégg nga, mais balaa moo jox Saalum sama dem Saalum.
Njëkk ji du fi fanaan. Bàyyi garaate. Gas juróom-ñaari fan. Dakkase, naaf ci ker, bàcc guddi. Loolu la wax.
Waaw.
Loolu jël nga ko yow.
Waaw, waaw.
Non, ma ne yow ndax jël nga loolu?
Waaw, waaw, yeggalil, bàyyi golo yi.
Jël nga loolu.
Bàyyi golo yi ngeen a rey.
Waaw, waaw, mu del taxaw ne golo yeeg mbaam xàll yi, nañ leen bàyyi ci tool yi ñuy lekk ndax yàquñ. Ndax loolu lañ am. Ndax Yàlla ba mu bindee fa la ne, am na kenn ku ne lam la bindee am na loo ciy lekk. Nit lu mooy mën a mën lekk am na loo xam ne dana ko teggi. Golo ak mbaam bu duut nawet am na ñooy lekk ndax boo leen gisee waxtu na ñu ngi suuf.
Waa mbaam la.
Waaw, lu tax moom tey sa gàncax gi Keba xëy na ci mbaam xàll yi golo yi?
Keba mu ne du
Waaw, déglu ma rek. Lu tax tey sa magasin bu ko tijjee wala sa dépôt Keba xëy na ñu xëy na ko ñu ne ñooy fañ ñàkk a mën a muñ. Fañ am soxla ñàkk a mën a muñ, kon buñ leen tuddee sàcc.
Dëgg la.
Te moom buy dem fay gerte ña tëj ay kànnaaram. Léegi nag loolu yow nga bëgg nag Keba fa am xam-xam sëriñ la nga da ko ca topp. Ngeen na ko jay mu mel ni bàqaarab sébét. Ne loolu baax ak nañ séddale téere bi. Keba bu amee téere, dama lay wax ne Keba bu amee téere na ko yóbbu Njaañ Rip. Xam nga lu tax ma ne la ko yóbbu? Am na lu ñu daan bay te ba tey kenn ñu tudd ko fa. Beeke seen koom-koom loon xamatu fa. Xamatuñ baaba long. Fi ni nii boo demee tey ay bidon ngay takk mën a dugg seen dëkk. Kon Keba bu amee projet bu jëmal réew kanam na ko jëkkee seen dëkk. Bay ci say wey tànk la olof wax. Moom nag Yàlla nattoon na ko mu nga Dakar. Dakar gam ne nag jàpp ne ne lépp lu waay defati tey lu ma xooyee, yéen a ngay ñàkk jom na faru, yéen a ngi am yaakaar ba tey ci nawet. Léegi ñàkk nawet ak daaw.
Ban la mu ne?
Mu ne ndax ñu ngee faru. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma kanaa kon déggu leen sama wax ji. Ndax yéen daaw li ngeen daj ci nawet bi xam de li yaakaarati faru, ndax loolu wax la.
Kan mooy xëy de xendu ji na bu subaa danaa dee? Doo ko def. Donte bu la ci Yàlla moomee, da nga xam ne ñaan nga Yàlla continuer ci loolu. Kan mooy xëy yor sa